Ñëw musicien wër àdduna musique.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di rafetlu seen ànd ak RFM, rajo Futurs Médias, di leen ñaanal ay bésu jàmm ak salaam bu nga xamante ni moo ñëw ne bëccëg rek dàq ba ca des fii leeg dimanche incha Allah. Gën foofu yi romb ndax ci wàllu banque te rawatina ñàkku mburu mi ci sekkee nag njaween yi, yooyu xeeti grève moom bu mu fi di faral di am. Ak ñun ci jokkoo bi, docteur Ousmane Gueye. Maa ngi lay ziar, docteur.
Maa ngi delloo ziar, Alaaji Assane.
Gueye, naka weekend bi?
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Professeur lekk na xaalisam New York ba ñëw, dafa naa yegg si na, professeur Daouda Ndiaye.
Gisuma xaalis, El Hadj. El Hadj, gisuma xaalis.
Maa ngi lay ziar, Ndiaye.
Maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar.
Waaw, di la gërëm ndax xam naa daanaka léegi nga egg si, waaw, mais.
Waaw, maa ngi soog atterrir, maa ngi nii ci avion bi soog atterrir.
Ah, très bien, macha Allah, sant Yàlla.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Sénégal yëpp, nuyu nag suma mag, suma xarit, docteur Ousmane.
Jërëjëf docteur Ousmane. Affaire yi wàññeeku na bu baax, waaye su ma nee nañ leen lalli basang yi rek, déclaré ni corona jeex na, gars yi dama déet, yëf yi comme xeetu xalu ndéef yooyu, xam naa xale yi dégg wolof xam nañu luy xalu ndéef, day gëmm nga foog ne newu fi.
Gëmm rek, waaw, booy tegee tànk musibaam.
Mu ngoog. Kon xanaa ñu continuer rek geste barrière yi.
Tout à fait. Maa ngi profité occasion bi di la nuyu, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu Daouda, di ko ñaanal bon retour. Comme yegg si na, voilà. Donc di aussi profité occasion bi rek di féliciter association diabétique yi, ASAT.
Baye Omar Gueye ak équipe am.
Waaw, ak Baye Omar Gueye ak équipe am, ak ñi leen di jàppale ñëpp.
Incha Allah.
Ci journée bu ñu def ci Saint-Louis. Voilà, di ñaan rek toujours ci prévention bi rek. Ñëpp xam nañ ni feebar suukar, li ci ëpp solo moom mooy prévention aussi. Ah, di ñaan rek nit ñi topp ci recommandation yi. Waaw, recommandation yi ak continuer di jàppale surtout surtout xale yi amee feebar bi. Waaw.
Di ñaan Yàlla bis aussi ñu egg ci réew yu gën a mag yi nga xam ni diabétique yi duñu am problème mu alimentation.
Amin, amin, amin.
Sénégal ni fi aji amee laago yi amee jafe-jafe mobilité ndax duñu leen sóoraale ci dara, du ci tabax. Am na sax ñu ma signalé ni pont bi ñuy waaj a tabax ci Yoff Tongoor, jéggi gi buñ ca mënee boole ay rampe pour ñoom ñu jël. Waaye diabétique yi aussi pour lekk gi noonee duñu leen sóoraale. Xam nga tey États-Unis, un diabétique gisul lu ko wuutale que keneen, moom day ñëw rek jënd la mu soxla. Fii nag moom.
Tout à fait, tout à fait.
Wala sekkee na njaween yi rax ci wax la ni lii amul, lii fekk ak njublang kese.
Mais El Hadj Assane, pour avoir travaillé ci milieu boobu, xam nga man dama nekkoon Abass Ndao depuis 98 ba 2002, dem Kaolack nekk foofu yor diabétique yi en charge. En tout cas xam naa ne am na jéego yu am solo yu Sénégal def par rapport ak cette feebar.
Ci kër docteur.
Waaw, ci kër docteur. Ak subvention bu état def. Des na naam, mais nañu gën a góorgóorlu rek, gën a gëstu, gën a dimbalante. Defe naa dina sotti. Je crois que ça, gis nga léegi bu njëkk ba man année bi ma lay wax noonu, benn centre rek amoon Sénégal. Muy Abass Ndao. Mais léegi pratiquement foo dem, région bu foo dem rek, am na au moins benn centre ak benn spécialiste wala kenn koo xam ne xaw na xam mbir mi. Donc il faudra ñu continuer ci formation bi. Surtout gën a former spécialiste ci domaine boobu, gën a jàppale aussi état, gën a dugal loxoom ci subvention bi surtout. Xam nga régime diabète dafa métti. Garab bi dafa métti, voilà, dafa métti. Je crois que yooyu itam, effort yooyu nañ ko continuer. Buñ ko defee dina baax, wax dëgg Yàlla.
Te gars yi gën a sekkee nag njaween ni gën a jublu ci ceebu mbay mi. Ceebu mbay mi.
Voilà, ñi gën a sport.
Buñ ko mënta bàyyi daal ceeb bi, ñu jël bu mbay mi.
Bàyyi sédentarité, taxaw benn place ak suukar si ak kër yi ak yooyu daal, nañ ko wàññi bu baax a baax a baax. Je crois que c'est important, régime alimentaire moom.
Macha Allah.
Dafa am solo.
Am na solo. Xam nga professeur, docteur, li tax yi am solo Sénégal, yi du la jëlal sax 5 minutes. Ah, ci la muy jariñ askan wi yooyu. Pendant ce temps nga gis ku toog ci penc mi 15 heures ba 16 heures naan local yi ak saagante.
Waaw.
Xaw ma lu ñu dal daal, mais du jàmm.
Xam nga El Hadj Assane nag, loolu mooy charme àdduna. Xam nga diversité bi. Diversité bi, ku nekk am pàcc bu ngay
Waaye nit war nga xàmmee farata ak sunna nag, docteur.
Voilà, nañ xàmmee farata bi nag aussi.
Bisimilah ci corona bi.
Voilà, corona bi moom, wax dëgg Yàlla, comme ni nga ko waxee rek, ñi ngi am ay tendance yi am solo. Tendance yi am solo, wax dëgg Yàlla, sur mille et quelques tests yoo def, benn cas ngay am, léeg-léeg zéro cas, yenn léeg-léeg deux cas.
Mais loolu waru tax ñuy baisser les bras, comme nañ koy faral di waxee rek. Gis nañu fan yi ci gannaaw Europe la fa commencé am. Boo jëlee exemple Allemagne, xam nga boo waxee Allemagne am na ay 70 000 cas en 72 heures, 40 000 cas en 24 heures. Xam ni vraiment kon mbir maa ngi fi. Mbir maa ngi fi. Et donc nuñ ko xamee, Sénégal n'est pas à l'écart du monde, ci biir monde bi la nekk. Li xew Allemagne wala xew Russie wala xew Australie mën na fi xew en moins de 24 heures. Donc loolu bu ñu ko xamee rek, war a gën a góorgóorlu ci liñ daan def. Liñ daan def nag moom mooy man li ma foog ne ba tey ji war nañ ci gën a góorgóorlu. Mooy masque bi, mais aussi et surtout vaccination. Alay Assane, am nañu ay
Masque yi kay gars yi ba nañ ko, xanaa ñu wax ci ñàkk yi rek.
Waaw, masque yi nañ continuer bu ñu ko bàyyi. Mais surtout vaccination bi. Ñàkk yi, nit ñi nañ dem ñàkku ji. État def na effort pour indi ay doses. Di toog ba doses yi di périmé, vraiment am na lu ko gën. Am na lu ko gën. Nañu farlu ñu protéger, nga protéger sa bopp, protéger sa askan. Defe naa dafa am solo, te loolu balaa nga ko mën def, il faut nga vacciné wu.
Dëgg la.
Ñàkk bi dafa am solo. Ñàkk bi, bu ñu la waxee ni mën nga ñàkku, doo am cas grave, wax dëgg Yàlla, c'est vraiment un grand pas en avant. Defe naa loolu, wax dëgg Yàlla, waruñoo tay di ko wax chaque jour, dañu ko war a wax. Nañ dem.
Mais ñàkk bi nag, gars yi dañ cee war a gën a jàppale, jàppalante sax laay wax, ndax man depuis le début corona mosuma gëm ñu naan jàppale état wala jàppale ministre bi, nañ leen jàppale président. Suñu bopp la ñuy jàppale. Mais ñi nga xam dañoo ne ci penc mi nag, ci am fi baat aussi, wax dëgg Yàlla, ah.
Mais il faut ñuy wax, il faut ñuy wax.
Il faut ñuy wax, il faut qu'on crée ay postes avancés, dem ci créer occasion yi ñuy dajee, mbooloo moo dajee suba ba jant so ba tasaaroo ci, wax dëgg Yàlla, defuñ fa lu am njariñ tamit ah.
Wax dëgg Yàlla, war nañu dugal loolu suñ biir, parce que moi je me dis que tey suba boo bëggee gouverner, suba nga bëgg jiite. Ah, askan bi nga bëgg a jiite, askan googu dafa war a am wér gu yaram. Waaw, askan gi amul wér gu yaram, yow sa jiite googu du sotti.
Dëgg la.
Donc il faudrait que leaders yi, porteur de voix yi, leader d'opinion yi, muy société civile, muy homme politique, muy ku ne, wax dëgg Yàlla, seen discours nañ ci boole vaccination. Nañ ci boole vaccination, inciter population ñu def vacciné wu. Loolu, comme ni nga ko waxee rek, du dimbali ministre, du dimbali président, du dimbali, mais sa bopp ngay dimbali, parce que sa askan ngay dimbali.
Dëgg la.
Je crois que ça c'est fondamental. Appel à vaccination bi.
Ah oui.
Nit ñi war nañ ko mën a di multiplier au niveau des tribune boo toll rek. Boo amee occasion une seconde sax nga ne Sénégalais yi jóg leen dem ñàkku ji. Defe naa loolu bu ñu ko defee, vraiment on peut être à l'abri d'une nouvelle vague.
Te ñuy communiquer ci bërëbu ñàkku yeeg yooyu, xam nga aussi nit ñi. Du contrairement ak li ñuy foog, dina am ñuy bëgg a def, mais xibaar yi war lañ dul am.
Tout à fait.
Ñu bañ cee tàyyi quoi. Di leen ci gindi.
Centre de santé boo dem da nga mën a vacciné wu.
Ok.
Waaw, centre de santé boo dem Dakar fii. Am nga au niveau
Wala boo fekkee mu jeex fa, ñu daal di la indiquer feneen.
Dinañ la wax foo war a dem pour nga vacciné wu. Waaw, centre de santé boo dem, muy Dakar, muy dans les autres régions, foo dem fu ne rek, centre de santé di nga fa fekk équipe vaccination.
Am na solo.
Vacciné.
Ok, jërëjëf docteur, ñu ngi lay ñaanal bonne journée.
Jërëjëf Yàlla.
Mais merci Guèye. Professeur Daouda Ndiaye.
El Hadj, na nga def?
Waaw.
Sama xarit.
Ñu ngi lay ziar, ñoo la raw, professeur.
Dolli ziar, di sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Di julli ci Yonent bu tedd bi
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nga dem ci jàmm, ñëwaat ci jàmm. Loolu rek jaay na sant. Boo delloo également ni nga ko doon doxee également, Yàlla def ci sutura.
Dëgg la.
Donc li nga mën rek mooy dellu sant borom bi. Voilà, ñu alhamdulilah rabbil alamin.
Alhamdulilah.
Dégg naa ñu wax nag ci fekk léegi ak man dama ne boulangerie xaw ma dañoo grève ou pas, mais nañ ma ko téyel pour jóobee ni rek.
Nañ ko.
Mais nañ ko téye foofu pour jóobee ni rek.
Non, ñoom kooku du baax ci ñoom.
Non, jóobee ni baal ñu téye ko ba ci kanam.
Déjà Ablaye Diop a ngi nii di
Moom laay waxal, moom laay waxal, moom laay waxal.
Xam nga habitude alimentaire moom, parce que gars yi fa doon xam naan non, boulangerie moom mu ni boulanger yi nañu grève, nañ def lu ñu xam. Nga gis ku xëy Gis naa fi ku reere bulet keroog ci amul mburu.
baaxul. Kooku Ablaye Diop la ngay mbokkam.
Professeur, ñu sant ci wàllu corona bi, waaye ñu gën a vigilant, parce que àddina moom léegi benn village planétaire ci la ñuy dund. Waaw, donc lu xew fële xew fii, lu xew fii daal di am njeexite fële. Kon tant que jeexul ci àddina, corona jeexagul ci Sénégal.
Da nga samp débat bu am solo foofu ba nga ne village planétaire la. Donc àdduna, boo ci nekkee, da ngay xool ni muy doxee. Dox boo xam ne surtout bu la boo gisee ne gis nga ci sa bopp te amul dara lu àndul ak la nga xam ne Sa gëm-gëm nangu na ko, sa diine nangu na ko, ak sa waa dëkk nangu nañ ko. Da nga cee war a dox. Surtout que ñoom fekk am nañ exemple. Pourquoi je le dis? Moom la docteur Ousmane wax léegi, moom nga wax, mooy par rapport ak lan la nit ñi di def mu toll nii. Te muy toujours comme ni nga ko waxee, bu ñu kenn xool ne état la, da ngay xool sa bopp ba pare. Te tey wax dëgg Yàlla, comme je dis rek, lépp lu ñu mën def, li ñu xam daal ba gis ko mooy vaccination bi. Li tax ñëpp songu ko, bu amuloon njëriñ, bu baaxuloon, defe naa duñ ko songu. Gis nga Amérique bële def am niñ ko doxalee moom, defe naa ne wax dëgg Yàlla munoo gëwuma ne comme li ma di koon wax ci yeneen dëkk rek. Bu ci dala di xewee rek dina leen jaaxal, parce que tey non seulement dañ koy recommander, mais dañ ci ñaax nit ñi ci lu bari bari, fépp ci looy dugg vaccination bi dañ la koy laaj. Donc pour wane ne rek loolu dafa am jeexital.
Ci wàllu impact bi aussi, ñu doon tiit ay conséquences, mais boo ko nattee ci àddina, natt ko ci Sénégal, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, ñëpp ñàkk nañu, ñu bari ca dara xewul.
El Hadj, les chiffres parlent.
Oui, voilà, foofu laa bëggoon wax ci xayma natt kay. Waaw, lañ mën a def, way.
Waaw, mooy lan? Mooy li ñu gis moom la moo wax sama bi may département ma ne bu ñu gisee loo xam ne xew na ci àdduna, ñu gis li mu joxe ci résultat. Te ñu mu nangoog sa diine ak sa waa sa lu ñu bëgg. Te li vaccination amul dara lu nga xam ne li ñu waxoon nañ ko ci te Yàlla def na te bu doon lu noonu la. Te ñu gis ko, liñ ci gis mooy njëriñ la. Donc c'est pourquoi pour man, encore une fois, dafay dépasser aujourd'hui cadre de vaccination bi tey. Ñu dem ci lan mooy li taxoon nit ñu bëri doon def vaccination bi. Ñenn ñi ñàkkul ne bëgg nañ seen wér-gu-yaram, kooku loolu la ñëpp bëgg. Mais fake news yi moo sonaloon doomu aadama yi, El Hadj. Parce que nag xel dëgg la, nit ku xamul xamul, te am na information ku nga koy mën a joxe, am na ñoo xam jotu ko pare, par exemple.
Dëgg la.
Donc c'est pourquoi vous, la presse, loolu bi ngeen ci joué, ngeen continuer ko. Pour man, période bi ñu des nii, li ci gën a am solo solo solo, comme xam nañu vaccination bi la, mooy comment faire que genre di vacciné wu. Dëgg la, mooy sensibilisation, mais également expliquer gars yi fake news yi lan la woon tey. C'est important que ce bilan là soit fait, c'est-à-dire que cette situation soit répertoriée, ñu noonu lan moo doon fake news yi, ñu xool est-ce que réellement loolu ñu doon wax am na wala amul. Je pense que buñ ko defee, ñu ngi ci yoon. Buñ ko deful, li may ragal mooy, encore une fois, jàpp naa ne Covid bi ni mu ko def loolu, man góobu ne mu egg ci fi ndax à cause de la vaccination. Mais des retours de situation mun na bañ a ñàkk par rapport à la mortalité, à morbidité, mortalité bi laa mën a. Donc pour ñu ñëwaat bañ a ñëwaat situation boo xam dañ fi nekkaat di expliquer, comme temps bi les gens ont le temps libre par rapport lu bëri, amagul rush, amagul confusion. Pour man, lu ngeen ci mën a ñaax doomu aadama yi pour expliquer fake news yi lan moo doon, lan la woon, lan la ba gars yi comparé gisatu na, je pense que loolu dina tax bu ëllëgee non seulement dinañ vacciné wu ji, mais fu leen indil ay fake news duñu la déglu.
Mais maintenant il faut aussi gars yi gën a yëngatu nag. Il faut que campagne bi, xaw ma waa, xam nga sax fi may waxee mbir, boo bëggee aussi nit ñi daal di ko doxale, da ngay boole lépp, rajo yi ca la, dem ca ñoom ca la, yombal leen ko it ci la. Waaye xam nga jamono yi moom ñëpp local yi rek lañ tal. Loolu mooy cat li.
Wa.
Ku mooywul dana gën a yàgg ci hôpital de bu fekkee ni defuñ campagne parallèle, parce que àddina nag lépp ay réplique la rek. Du ñu toog nag réew mi politique war koo mëdd nag benn yoon munta ne.
Et ce serait dommage, ce serait dommage, parce que ñi wut réew mi dañoo war a dañuy wut pour li gën ci doomu aadama, pour jàmmal leen ak seen nekkin. Je pense que nekk li gën a li on dit am na toujours, on a la santé avant tout. Nit ki mënoo dund ci sa tay bakkan amuloo wér. Li leen demee di wér nag, pour man, comme tu l'as dit, c'est-à-dire que lépp lu mën a xew ci situation bu jamono ñii, ngal la bu ñu fàtte Covid bi, te ngal la nañu jouer seen rôle par rapport à ça. C'est vrai que sensibilisation am na, y a des personnes qui sont formées pour faire des relais, mais pour man, bépp leader bu nekk, même boo mënta nekk relais, mën nga nekk une voix qui porte. Ba au moins am na koo xam ne bu la waxee nga déglu, nga ne ko demal vacciné wu ji, parce que en réalité boo bëggee sa dëkk également, dama gëm ne bu fekkente ne da nga xool ne li ku nekk jox ko xam-xamam. Borom xam-xam yi nee nañ ñëpp nag mënuñoo gaw ma ne mënuñoo juumandoo. Te surtout que borom xam ne li ñu wane, li ñu wax boobu ba tey, loolu la nekk dëkk. Donc pour man, boo bëggee sa doomu aadama yi, boo bëggee sa réew, li nga xam ne ci boole mooy fexe ba nga joxe la bonne information bi nga jàpp ne ba ngay gis leneen, nga ñaax leen ci li gën ci ñoom. Mooy loo mën a defee ci par rapport à des situations li leen arrangé. Xoolal li gën ci doomu aadama yi nga defal leen ko. Et pour man aujourd'hui, xeex Covid, loo mën a liggéey ci àdduna jamono ji ñu toll nii, Da nga ko ciy boole.
da nga ko ciy boole.
Alors pour il faut nga boole ko ci.
Du lu ñuy ñaan sax, waaye nag Europe comme ñooy wax cinquième vague, ñoom bu ñu waxee rek da ngay tiit, parce que ñoom lu xew daal danañ ci jox suñu wàll. Ñoom xaw ma nag ni ñu ko waxee, àddina bi ni mu wërngaloo la, mais mar day im si Yàlla bu fi beneen vague ñëw. Beneen vague moom bu ñëw Xajul ci ñun moom, xajul moom.
Xajul ci ñun.
Ay desit la ñu léegi, desit, xam nga desit moom bu ñëwee dal ci koom day daanu rek.
Non seulement xajul ci ñun sur le plan ci wàllu dundin, mais également sur le wàllu financier. Dem na ba tey li nga xam ne tey am moo xew ci Covid bi ci dëkk yu bëri, ñun suñu nekk sañoon mu am ci, mais doole yemul. Tey boo demee lu mel ni Amérique, tey Covid bi foo 300 200 mètres yoo dem am na ku lay defal Covid boo xam ne laboratoire agréé la, te doo fay dara. À côté de la vaccination. Loolu ñeen ñaan Yàlla ñu egg ci fa comme ni ñu ko defee ci sida bi, tuberculose bi ak palu bi. Ñu egg ba nga xam ne tey ku bëgg a def Covid doo sax dafay muy ngay tukki, loo mën def boo demee ñu defal la ko sa.
Mais test yi tamit, j'en profite wax, test yi itam cher na trop, professeur.
Moo tax ma ne El Hadj, luñ ci mën a dox, lu ci nguur gi mën a dox.
Xamul, ah bon, xam naa gars yi itam peut-être amuñu pexe gum, mais cher na de.
Moo tax man peut-être que li may ñaan appel l'État, nañ ci gën a gëstu luñ ci mën, parce que tey loolu gëstu googu ak xeex partenaires yooyu ñoo dem ba nga xam ne tey sida bi pratiquement ci ñu xam bopp ci yenn yi, en tout cas ci yenn kii am doo mën a di nga ci fay yenn yi. Tuberculose bi mel ne sibiru bi noonu la. Donc loolu ñu liggéey ba nga xam ne tey Sénégal am na ci indépendance par rapport à ce test là. Man je pense qu'aujourd'hui état li ñu koy lancé mooy luñ ci mën a liggéey ba ubbi ci ba xam ko ba fexe ba test yooyu disponible, accessible à la population, notamment ci gratuité yi, day gën également yombal xeex.
Oui.
Parce que nit ki boo amee lu la jaaxal tey, kenn amul Covid nekkatul léegi loo xam ne nag boo ko waxee ñu ne ñu daw la. Non, parce que ku ci nekk gëw naa la boo ko amul it am nga ko am. Waaw, donc noonu, donc le fait que am nit ki tey day soxla boo fekkee am na dara mu jàpp est-ce que du Covid ou pas.
Oui.
Da koy permettre mu évaluer boppam. Donc noonu dina xool ndax ah man est-ce que dama vacciné woon wala vacciné wu ma. Day nekk ce qu'on appelle auto évaluation. Bu fekkee vacciné woon na nga ne ah kon kat et cetera, di nga xool yow est-ce que situation am na Covid wala am na gravité. Donc pour moi il faut qu'on aille vers ça, l'accessibilité des tests de Covid, wala buñ ko mënta wàññi ba gratuit également, ñu wàññi ko ba nga xam ne tey du diis ci gafa yi. Parce que nag suñu dëkk attunu ko.
Loolu la, c'est-à-dire que ku bëgg a faju faaw nga làmb sa poos, waaye nag warut a xotti poos ba.
Et puis day may bu boobaa day may nguur gi sax encore di leen may yeneen argument pour que nag li ngeen li war a def def nañ ko, yéen def yéen kon def leen li ngeen war def.
Dëgg la.
Parce que nit boo soxla test ba defal la ko. Wala soxla wér gu yaram mu wutal lijjanti la ko.
Donte Sénégalais yi moom tant que sonn nu xam moom bañ ne bëxër ñett delta ba di rey rek, gis nga gars yi kenn waxu leen dem leen ñàkku ji, waaye léegi tegaat nañ ko ci suuf, maanaam bu for yombee, bu for yombee sëgg jafe.
Dëgg la, waaw, mais comme tu l'as dit El Hadj, moo tax yow comme on dit rek jàngalekat yi dañ naan le rappel est pédagogique. Yéen ngeen presque xam nu ñu koy tuddee, mais li ma ci jàpp mooy tant que gémmañ bi bu nga wax mu ngi fi. Am na ñoo xam ne loolu mooy seen rôle, yéen seen mission tey vous êtes obligé de le faire. Nga def loolu mooy lan? Mooy wax bi par force dañ koy def.
Fàttali.
Loolu la leen ci Yàlla natoo.
Dëgg la, di fàttali rek.
Nattu bu sant Yàlla la. Def ngeen ko bu lu mu gën a rafetee. Dégg ngeen ci lu ne. Ku nekk dégg na ci lu ne. Def lu baax. Donc loolu yi defe naa fay du ko ëpp ci borom bi. Donc lépp lu ngeen ci mën a def di nga permettre même bu dee kenn nit la par jour, dina ko dina dégg, dina ko adapté. Parce que loolu nag nga xam ko ñàkk xam, am na ñoo xam ne du yomb ñu la ah man de dégg naa El Hadj, dégg naa diw. Moom kat tax na ma parce que comprendre naa lu ma comprendre loolu.
Dëgg la.
Donc même bu dee benn la, pour nga am 1 million benn ngay commencer. Donc bu ñu tayee, bu leen tayee di wax, bu leen tayee di sensibiliser, tant que yëf yaa ngi fi, je pense que aujourd'hui base du salut mooy sensibiliser, sensibiliser, sensibiliser. Bu yàggul bu demee ba ci sës bi, je pense que dina nekk maintenant automatisme pour tout le monde.
Incha Allah, jërëjëf professeur Daouda Ndiaye.
Jërëjëf El Hadj.
Merci, ñu lay ñaanal dalub jàmm. Jërëjëf docteur Ousmane Gueye, ñu koy gërëm moom it, ak yéen ñi doon teewlu waxtaan week RFM, Ablaye Diop mi ci technique beeg Yacine ci wàllu digital gi ak Hadj Seydou Nourou Ba ci li nga xamante ni mooy réalisation bi. Ci kanam tuuti ñu daal di ubbi waxtaan week penco gi ci 88 628 14 14.
Set setoo yi ni set set ci sa xeloo ni set set ci sa jëfoo ni set set ci sa xoloo ni set setoo yi set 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 seetlu naa la ah. Ni bés dina ñëw musicien wër àdduna, musique soxlawul frontière, ni bés bésooy bés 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 seetlu naa ko ah. May yokk di la doole Sa yaramoo ni set, set si sa waxoo ni set, setlu sa àndandoo yi ni set, buñ ko defee ni set, buñ ko deful ni set.
Jërëjëf Ablaye Diop. Yóbbante àq la ñenn ci mbokki handicapé dañ doon wax ci wàllu pont yi ñuy faral defal ci Ndakaaru, rawatina bi ñuy taxawal jamono yi ca Yoff Tongoor. Su ma juumul, su ma juumee waa Yoff baal ma ko, gu nekk Thiès moom ak jàmm gën. Waaye boori Tongoor daal am na jéggikaay boo xamante ni ñu ngi ko fay def. Ñi yore liggéey bi, bu dee Ageroute la wala kër gu mu mën a doon, mbokki amee laago yi ne bu nu sañoon bu ñuy tabaxati yooyu jumtukaay ni ñuy mayee borom tànk bi muy am escalier yu mu jaar, ñuy def ay rampe yoo xamante ni ñoom ñi yore ay pousse-pousse ak yeneen daan ko mën a jëfandikoo. Bu weesoo sax pont wu Tongoor bi ba ci feneen ak bépp jumtukaay ci réew mi, luñ ca gën a baxel rek, bu fekkee ni jubbanti weesuwu ca, ñu daal di leen ko defal, dina ci am solo lool. Ñu ne ko sóoraale ci aspect yu bari ci BRT gi, ndax buñ lay présenté liggéey bi di nga gis ni foofee macha Allah ca mooy li war ngir ñëpp, Sénégal pour ñëpp, noonu lañ ko waxee. 88 628 14 14 RFM, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Xaas.
Waaw Alaaji.
Xanaa da nga am budget campagne.
Waaw, daanaka fi ne budget bi moom taxaw na moom fi ne moom. Fi ne moom daw ma saale yaay ndee moom fi ne li naan daw ma saale yaay ndee.
Ah, ci rajo nga ko waxee de.
Ah, maa la war a fee daal moom Alaaji.
Tey de di nga gis après bàjjen yeeg ñëpp takk ëmb yi ñëw tey.
Moom daal nee na daal moom Pape Moustapha Diop jox na ma ba mu doy sëkk moom.
Gis nga, xoola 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 ruq boobu mu profité dugg rek. Man di nga ma boole, di nga ma mujj boole ak Pape Moustapha Diop.
Kon ñu koy jégalu, wuyu ma. Li nga wax dafa am solo Alaaji ci handicapé yi.
Ba dama bëgg booy tudd Pape Moustapha Diop nga tudd yeneen candidat Mbàkke yi. Ñeneen ñen a taxaw sax, ñeneen ñoo taxaw Mbàkke.
Am na yeneen de, am na Kounkandé, am na ay yeneen, am na 13 candidats Mbàkke, candidat yi dañoo bëri de.
Yow daal doo Yow doo doo démocrate.
Am na yeneen. Waaye Non, démocrate laa kay parce que.
Jéemoo xam seen tur sax.
Non, xam naa leen kay. Dégg naa am na ay gars, yeneen gars yi fi nekk de.
Abdou Mbacke Ndaw ca la wala?
Waaw, Abdou Mbacke Ndaw ca la, waaw, vraiment Abdou Mbacke Ndaw ca la.
Du xam nga bu baax ak kan, Galoba, waaw.
Galoba ak Fall Mbaye.
Waaw. Sama xarit bi madame Mbaye.
Madame Mbaye, non, madame Mbaye demul moom, madame Mbaye moom demul.
Jigéen ñaa ngi ko doon bëgg, jigéen ñaa ngi ko doon bëgg a jiital de.
Non, vrai, jigéen ñi kay dañoo taxawoon temb pour jiital ko sax moom, muy jàmbaar lool social nag moom.
Waaw, mu ngoog, bu ko defee comme ñun suñuy auditeur ñun dañoo bari bànqaas suñu faree dëkk foofu Mbàkke, bu ko defee kenn bañ a mer. Waaye boo ñëwee tudd kenn rek rocceeku.
De waaye nag dañoo war def ni Pape Moustapha Diop nag, dañoo war def ni Pape Moustapha Diop def. Nekk ak ndaw ñi jàppale leen, boo ko defee ñu lay tudd.
Ay ca xaas, bisimilah ci waxtaan bi.
Waaw, léegi dama lay ndokkee ci foofu nga génne rek. Ndax wax dëgg Yàlla handicap bi moom dama di jàppale. Te lii nga wax ni bërki dem rek maa ngi koy wax parce que même fii ma dëkk ci Touba ak Mbacké, pour ñu dem, pour ñu voyager day métti parce que yow gis fi daw mbaar Mbacké fi daw. Buñ taxawee kenn du leen nangoo jël. Ci njaboot gi lañ bokk. Donte ñoom Yàlla moo leen teg boobu métit, mais ñun ñoo leen war a jàppale parce que nit ki liy sant Yàlla mooy Yàlla mën a la gan nga ña nga tane nga dimbali leen. Loolu dañoo bokk ci société bi, dañ leen war di leen jàppale. Même pour ñu dem Touba dañuy am jafe-jafe.
Fonkeelu doomu aadama. Ñun ñu ñuy toog ñun ak sunu kurus yu gudd naan yéefar yi yéefar yi, ñoom fonkeelu doomu aadama dañu caa roppi, waxuma raw de, roppi.
Waaye dañ isin moom dama ne fi ne démb rek sama benn xarit mi ne ma Europe fi ne amul benn hôpital boo dugg sax di jënd garab. Yow fii waxuma ne da ngay dem ñu ne la dañ la yóbbu urgence, ñu ne la boo daggul ticket demal, demal, boo daggul ticket duñ laal malade bi. Malade bu taxaw def soog wala mu def dara ñu tëral ko ci lal bi ne bu deful, bu indiwul ticket wala indiwul xaalis duñ ko faj. Mais loolu alaaji, loolu dafa yéeme.
Waaw, doy na waar.
Loolu moom vraiment dañ cee war a gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax. Dina indil nag cant goo xam ne nag sa waay la, Alassane Diouf ca Naawel.
Ah, sëñ Alsaan, waaw, moom sama xarit la.
Waaw, toujours mu woo ma nag ne ma santal ma Alaaji Assane.
Moom ku baax la, Diouf.
Man Alaaji moom vraiment sama directeur campagne yow laa koy def parce que xam naa liñ may yóbbante ci yow moom tubaarkàlla rek.
Na am budget de, na am budget rek, waaw, fii moom Sénégal moom.
Non, moom budget moom. Budget moom tubaarkàlla, ñun dañoo am programme te dañoo bëgg Mbàkke moom.
Sénégal dañ naan la kaay dem Ndar ba pare jox la vélo.
Non, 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 ñun moom
kay boo nee ma kaay dem Ndar jox ma BM bu taxaw rek wala Mercedes bu baax.
Non, ñun kay jag privé la ñu ndokkeel nag Ablaye Diop ak gars yi nekk RFM.
Mais xaas, maa ngi lay gërëm bu baax.
Jërëjëf, liggéey bi am na solo.
Alhamdulilah. 88 628 14 14 RFM, rajo Futurs Médias.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
El Hadj.
Kooku?
Ide Fuladu la, Oumar Sow.
Omar, naa la wax li ma wax kële de xaas.
Ah waaw, budget bi mu ne nekk ñun de fi mu ne nii yemb na.
Yéen loolu rek ngeen gi chaque matin rek ngeen taxaw armée armée.
Ah waaw, avec professeur Moussa Baldé si Fuladu moom.
Budget bi taxaw na laalo pour uniquement gagner élection haut la main sur les 14 communes rurales du département de Kolda.
Waa Fulaadu ñooy woote de, du rajo RFM de. Waa Fulaadu, est-ce que kontaan nañu?
Ma ne kontaan 100%, loolu amul fenn.
Waaw.
Mais en tout cas am na lu jot a def yoo xam ne carrément lii moom kenn mënu koo weddi.
Dëgg la, jërëjëf. Ay ca ñëwal ci sujet bi.
Voilà, léegi man li nga wax foofu ne si handicapé yi. Wax dëgg Yàlla, loolu moom dama koy ñaan son excellence monsieur le président tout.
Voilà, dafa mel ni dafa rocceeku. Xam naa Omar dina jéem a dugaat ci kanam tuuti ci 88 628 14 14, rajo Futurs Médias, RFM. Ablaye.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw kay, Alhaji Hasan.
Ñu ngi ziar bu baax, imam.
Waaw kay, Guèye.
Lii.
Waaw, ma ne ba ma jiital laaj.
Waaw.
Yàlla tere, Yàlla tere, bu fekkoon ni dafa ànd ak coronavirus.
Waaw.
Moom mu raxasu ak saabu wala omo daal wala gel. Est-ce que moom bu la nuyoo dina la wàll wala du la wàll? Pour bu ma paree na nga tontu ma.
Ki am corona.
Maanaam ki am corona ba pare.
Waaw.
Mu dem raxasoog saabu ak omo. Ak yu demee noonu daal, gel yooyu. Est-ce que kooku dina wàlle wala du wàlle?
Ah, li gën de mooy mu bañ laa nuyu.
Waaw, yal nañu Yàlla musal ci coronavirus te jëlee ko fi.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Waaw, bu loolu passé, Alaaji Asan, ñun ñëpp dañoo bokk réew mi. Man ci kaw gi laa juddoo. Ci daara tam laa fekk samay lépp.
Oui.
Te mu wóor ma daara dafa bokk ci luy solutionner Sénégal. Man loolu lu ma wóor la. Waaw, ñëpp nag war ci jàpp te maire yi. Ba xam nga keroog Ousmane Gueye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax nag. Su ma doon nangul benn maire bu liggéey ci Sénégal, moom dinaa ko ci boole. Waaye may laa jaale foofu, maire yi ñoom seen liggéey ci ville yi rek la yem wala kaw gi bokk ci daal? Xam nga ñun comme suñu dëkk mi ngi tudd Yooli.
Waaw.
Mi ngi nekk ci Diourbel.
Ñoom communes yi lañ leen dénk, communes yi mooy réewu taax yi.
Commune yi, kaw gi bokku ci.
Kaw gi am na communauté rurale bi ak ña ko jiite.
Waaw, communauté rurale moom, waaw.
Sénégal daanaka loolu amatu fi sax de, fépp ay commune la de. Moom kay am na commune bu ngeen wékku boo demee.
Waaw, léegi man ci li ma gis rek. Ñun suñu dëkk mi ngi tudd Yooli.
Yooli, waa dama kaa.
Dégg nga wax ji.
Ban boor la nekk?
Man mi ngi nekk wetu Diourbel. Diourbel la nekk. Maanaam digg Ndeeseer fi ngay tourné dem Touba rek jàll fële boo jógee Jaxaw. Balaa ngay àgg Diourbel di tourné pour mën a dem Touba. Wala ay Gosaas yooyu. Mi ngi foofu.
Ok.
Président Macky Sall kay dem na foofu.
Waaw.
Ba may sama yaay 20 000 francs.
Ndeysaan.
Sama yaay ñaanal ko, daf ko bëgg lool.
Xam nga lu baax kenn du ko fàtte.
Waaye wax dëgg Yàlla.
20 millions yaa ngi koy
Waaw, bi mu fa ñëwee, ma ne bi mu fa ñëwee.
Waaw.
Ñëpp bëgg ko, kaw gi dafa wër Sénégal yëpp. Waaye Yooli xoolal, Macky Sall defu fa forage, defu fa courant.
Da nga koy fàttali quoi.
defu fa Daara.
Ah waaw.
Waaw, ah kay, déedéet.
Da nga koy fàttali, waaw, loolu baax na.
Dama wallahi bu dee sama sago président day am ndam. Parce que ñi fi coow yëpp nag moo fi président de. Ñi fi coow ñëpp, Yàlla xam na ko, moo fi nekk nag, wax dëgg Yàlla.
Mais li ngay def baax na, rappel, xam nga nit fàttali borom kër yow na ni kii la.
Ah waaw.
Sa waajur sax léeg-léeg nga fàttali ko sa bëgg-bëgg comme moo njabootee ñëpp.
Moom bu liggéeyul.
Voilà, c'est très normal.
Ko koo baal.
Voilà.
Bu liggéeyul mun dafa wër Sénégal yëpp. Xam na li nekk ci kaw gi, xam na fi mu jaar, xam na lépp. Moom Macky Sall meilleur président la waroon doon. Yal na ko def nag, yal na ko Yàlla def nag, ku fi ñëw tamit yal na ko gën.
Jërëjëf li.
Maire yi itam ñu toppatoo daara yi ba pour doléance daara yi rek.
Daara yi xanaa, waaw, nañ ko, waaw.
Ousmane Gueye bi mu ñëwee foofu. Am na lu ma ci rëcc nag, mais dégguma mu tudd daara yi daal, te maire yi daara yi nag ci lañ bokk. Ñoom itam buñ bëggee Sénégal.
Xam naa ñoo ko laajul it, xam nga ci émission yoon wi la woon, mooy maire Saly Portudal moom ngay wax ah. Waaw.
Waaw, Ousmane Gueye, waaw.
Waaw, xam Daa bo waaw, xam naa ma ne dama ne boo demee xëy na man it maa ko laajul, mais lu ci mën di am, gis nga les prétendants à ce fauteuil là, ñi taxaw ne dañoo bëgg a nekk maire, da ngeen leen di déglu.
yaa ko dalaloon.
Gis nga nit bu waxee rek nga xam fa mu jëm. Waaw, nit bu waxee nga méngale ko ki jëfam, yow mi koy tànn war ngaa xam nag, wax dëgg Yàlla.
Kon nag jaafara jaafara na saaxu na.
Bu dee sa xol nga jiital nag, mu sant Sow wala ka nga ne neddu ko bandum wala muy joolaa ba mu ne nii wala wolof ba, xam nga, mais.
Nit ñi da nga leen di juger ci seeni jéego yu ñuy teg suba ak bëccëg. Waaw.
Alhaji Assane. Maire warta ngénte, warta ceetal, warta de lu dul ci xaalisam. Maire na liggéeyal ñëpp, na santé am na lépp, am hôpital dara baaxu ci.
Waaye dëgg la.
Tous bara boo ñëwoon Mbuur tey, nga seet ci bu nawet ñëwee nga dem ca marché ba. Da nga naan ana maire bi.
Jërëjëf, jërëjëf lii. Asalaamualeykum. Kooku daa mel ni dem na Ablaye. Asalaamualeykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Alaaji Assane.
Waaw. Ah.
Sëñ Mbacke Ndiaye.
Monsieur le ministre.
Na nga def?
Ah, na ma daan def rek.
Ah, kon ma nga def baax na, jaww jàmm rek ngay dox, loolu lu baax la.
Ah, xaw ma dinaa ko amam déet de, waaye jàmm daal.
Di déedéet, ku ko wut am ko, El Hadj.
Damaa gis xelu bu fitna amee, gars yi daw yi ñuy daw. Xam nga nit ku am sa sago sax, yow xool sa bopp, bu ñu la filmé nga xool ni ngay tiitee rek. War ngaa xam ni waaw, luy jàmm-jàmm, lu dul jàmm-jàmm ko gën.
Wallaahi jàmm ko gën. Suñu sang ba loolu la waxoon ne gisuma lu ko gën.
Waaye dañ ko wut rek, te ku ko wut di nga ko am, incha Allah.
Amul benn werante, ku ko wut am ko, ku ko wutul nag la ngay wut Yàlla këpp ko ca kaw rek.
Waaw.
Mais El Hadj, da nga soulever question mu am solo, jëmee ko ci suñu mbokk yi nga xam ne dañu am ay way la ay laago. Xam nga, waxuma sax ñu di ci jaar, waaye le simple fait que ñoom ñu gis ni lii bàyyee nañ leen xel rek, day bokk ci li leen di faj. Maanaam gis ni bi ñuy tabax pont wala bi ñuy tabax nangam, bàyyee nañ leen xel pour fu ñu mën a jaar rek, dafay doon satisfaction ci ñoom. Loolu am solo la. Mais question bi ma doon bëgg a soulever te mu xaw a jëm ci loolu, ndax bind naa ko démb sax sama page Facebook.
Oui.
Mooy autoroute à péage bi. El Hadj, ñu bari dénoncé nañ ni cher na, man du ci loolu lay wax parce que le fait est là, ñu ngi koy fay. Waaye booy fay war ngaa am lu tax, maanaam la ngay fay daf ko war a jar. Te boo jëlee autoroute à péage, ñi nga xam ne dañuy yor carte abonné, carte rapido, ñooy gën a yeex sax ñi nga xam ni dañuy dem di fay ticket.
Oui.
Parce que diggante fii ba AIBD, li nga xam ne Eiffage moo ko yore, da ngay ñëw ba ëgsi ci weñ gi lay téye. Léeg-léeg sax benn nit bu ñëw fëggal la ko pour nga mën a jàll. Ku ci ñëw di nga fa perte 30 secondes, une minute, 2 minutes, léeg-léeg 5 minutes, mu indi ay embouteillage yoo nga xam ni la muy jur ci économie réew mi dafa bëri.
Automatisme bi moo panne quoi wala?
Du panne, noonu la mel tous les jours. Li tax ma di ko wax, soo passé yi Eiffage di gérer jëm ci yi nekk Ila Touba, boo ko jubee à 5 mètres, affaire bi day jógal boppam. Bu dee yor nga carte bi. Carte xéewal lañ ko tudde ñoom. Boo ko jubee à 5 mètres day jóg, de sorte que foofu doo am embouteillage. Te côté bi Eiffage di gérer mu ëpp circulation mooy diggante fii jëm Thiès. Ñe yi nga xam ne ba koy romb bay egg AIBD mu ëpp circulation, ñi fay jaar ñëpp yor ay carte rapido xam nañ li may wax. Donc Eiffage aussi na respecté Sénégalais yi.
Mbaa sa carte teg nga ko fi nga ko war a teg yow it rek?
Pardon?
Mbaa boo fay jaar di nga teg carte bi fi nga ko war a teg ba mu war ko mun a maas?
Absolument, fa la tege, El Hadj. Xoolal, gis nga bi ma ko bindee, am na sax benn femme bu ci def commentaire tey wax ni yaakaaroon na loolu moom te ñëpp lay dal. Ku fay jaar yore carte rapido xam na lii may wax nii.
Leneen li ma bëgg a soulever, bon, c'est vrai que loolu moom wax carte gi, leneen li mooy nit ñi du sax péage gi ba ci Dakar gi pour ñu respecter seen ligne. Xam nga sénégalais aussi, li gën a xatal péage gi, bien que nag xat na lool wax dëgg Yàlla, mais loolu bokk na ci. Da ngay gis ku kuy dawal de façon oblique même, waxuma sax jubal, moom da ngay jógee gauche dali droite, nu leen neex la ñuy biijee ci mbir yi. Est-ce que jarul sax ñu teg fa ay genre balise comme ñun moom lépp dañoo war a xàllal, ñu xàll ko, ndax loolu day yéexal dem bi aussi.
Li nga wax am na sax, weddiwuma ko, waaye li ma lay wax man da di problème technique loo nga xam ne Eiffage dafa war a investir pour defar loolu.
Non, loolu kenn wax kenn werantewu ko, mais bu ñu waxul waxu organisation péage buñ ñu mën a defal ak leneen, réew mi du ñu dem. Dama ne na nit ñi di respecter, di nawlente. Ligne boo bokk nga taxaw fa xaar ne say morom, parce que xëy na gënoo yàkkamti ñeneen ñi. Foo bokkul nga génn fa.
Waaye li nga wax nii am na ci péage. Xam nga fan lay amee? Le soir sooy génn ba ngay egg fi ngay duggee caaro yi, defe naa ni mooy sortie numéro 8 wala numéro 7. Ba foofu da ngay gis ñoo nga xam ne à droite la ñu jël ñëw occupé ligne bi nga xam ne moo nekk à Loolu réalité la.
Kay sëñ bi, lu leen Gis nga bu liñ fiy toléré yëpp, man ma ne mbir mi suñu mbiri bopp, monsieur le ministre. Gis nga, tant que réglé wuñ problème discipline bi, je suis désolé de le dire comme ça, mais buñ
Man d'accord naa ak yow parce que li ngay wax nii toujours toujours danañ ko wax ci rajo bi. Mais j'insiste encore une fois, Eiffage na respecté clients yi.
Tey daal yow loolu la intéressé quoi.
Loolu moo ma intéressé parce que mënu jënd lu ne ay carte, ñu jënd ko, Parce que xam nga bu fekkoon ne ña den rek ñoom defuñu ko. Mais ñaari service la yuy gérer autoroute bi, ñi yor si péage bi, ñi la yore Ila Touba bi. Ñi yore Ila Touba bi, problème boobu amu fa. Pourquoi mu am ci Eiffage? Il faut qu'il règle cette question là.
Ah oui, message bi jàll na, j'espère. Xëy na danañ ko dégg, jërëjëf.
Buñ ko réglé wul, dinaa dellu si waat fii.
Monsieur le ministre.
Jërëjëf El Hadj.
Sëñ Ndiaye.
Mais sooy demee sax na nga seetlu li ma la wax ni ci yoon.
Xam naa da ngaa guddee woon a ñibbisi rek, ay demande d'explication yi fekk la fa nga ndax.
Mais El Hadj, li ma wax tous les jours.
Ndax jóge Xombol ni soxna si daal départ naa ñëw minuit, ñu lay laaj foo newoon.
Maa ngi woon Thiès, ma demoon Thiès campagne électorale.
Jërëjëfati monsieur le ministre, vraiment nit ku baax, xam nga buñ ko sañee waxee nii parce que waaw ci mbaaxam rek nag Ablaye. Nit da ngay oyof balaañ laa yanu di yóbbu fële ca ginnaaw ca wanag wa nga diis lool. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Eh Alaaji Malick Kangook suñu beneen xarit. Alaaji Malick baax lool, waaye temps yi ci politique moom dafa mel ni da ngaa xaw a kii de, da ngay sànni xeer rek.
Ah, ki de doom la. Waaw, doomi Assane, jarbaat Assane, xarit Assane, xarit RFM.
Loolu am na.
Xarit aduna.
Jërëjëf El Hadj.
Xarit président Macky Sall.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon dëgg bu jotee nag damay wax dëgg.
Waaw, loolu la de, xarit sax mooy loolu.
Waaw.
Xarit du la jay ba nga dugg ci kàmb de.
Waaw, handicapé yi daal Assane. Nañ leen di gën a jàppale.
Dëgg la.
Ni góorgóorlu si. Handicapé yi nag ñoom ni am na ñu jub, am na ñu jubul. Waaw, kon nañ leen di ñaanal. Leen jox seen wàccuwaay.
Dëgg la.
Beneen bi Assane. Xam nga fii dëgg dafa tumaranke si réew mi. Ku mel na yow bi nga xam ne day wax dëgg di doxee dëgg.
Li ma yaakaar ne mooy dëgg.
Waaw, ak li ma yaakaar mooy dëgg.
Waaw, ku ci ne da ngay wax li nga yaakaar rek.
Waaw yow Assane.
Xam nga tubaab dana y a pas de vérité absolue.
Waaw, sunu xarit yi. Lu tax ñoom buñ nekkee si nguur duñu am yenn gis-gis yi?
Ah.
Waaw, loolu nag diñ si war a bàyyi xel. Te beneen bi Assane, nañ jàppale éleveurs yi encore une fois.
Waaw.
Nañ leen di jàppale, nañ jàppale baykat yi, nañ jàppale vraiment nappkat yi. Parce que Sénégal waaw dafa am solo trop de aussi Assane.
Oui El Hadj.
Ñun dëkk bu tëdd wéedi ci ngooli. Comme waa ji bi soleil sànq tout à l'heure.
Ñoom waa Yoli yëglu nañu.
mu ne Waa Yoli, président Macky Sall taxawoon na wéeda nee na dina indi foofu courant, dina indi foofu ndox, dina indi foofu tali. De Yàlla xam na ne ñi nekk ci moom fàttale wuñ ko loolu. Waaw, de loolu ginul de Assane. Xam nga man bi ma invité TFM moo commencé wax suma dëgg yi. Fu ne woo nañ ma dima menacé Assane.
Menace.
Billahi Assane. De Assane law li gën Assane. Même man suma xalaat bi bu dee baaxul ma génne ko. Yow nga war ma corriger si ay xalaat.
Dëgg la.
Ba ma mën a ànd ak yow.
Dëgg la, dëgg la.
De Assane diñ may saag di ma wax lu ne Assane.
Loolu mooy démocratie, waaw.
Waaw, di leen ñaanal.
Jërëjëf.
Di leen jox seen wàccuwaay.
Merci, Yàlla ñu Yàlla boole ñaan yëpp. Merci beaucoup vraiment. Ablaye, dëkk bii de doy na waar. Léegi gars yi moom dënn yi la ñuy gën a génnee que xel yi. Nit nag da ngay ànd ak sa xel, lu ko mooy nga def loo réccu. Waaw, ca loo fi def loo war a def nag ñu sànni la ci kaso bi rek, ndax kenn amul sañ-sañu gaañ nit mbaa nga rey ko. Waaw, loolu tamit moo tax ma ne état warul maslaa yenn yi. Bu ñu gisee daal ku yor yat, ay agresseur ak i ndajem politique ku mën a doon nag, ku ba ci nguur gi ku ca bokkul, ku fa ama sañ-sañu yóbbu jaaseeg yooyu dalaa leen dara do ci fekk rek. Mais bu ñu ko réglé rek jàmm def naan ñooy justice. Li tax mu baax ci réew mooy bu amulee mbaa mu xaw a fragile, mais nit ñi dañuy fajal seen bopp. Ca fajal sa bopp nag, wax dëgg Yàlla, la muy jur Yàlla nañ ci Yàlla musal de. Waaw, koo rey mu rey say mbokk, yow it nga rey mbokkam, et cetera. Loolu moom du sax liñ koy waxtaane, parce que loo gis da nga koy waxtaane. Réew mi bu nu ko daal di ñagewul nenn ni ci wàllu justice, wàllu démocratie, taxawal jën yi nga xam ne ñooy téye mbaar mi. Mais bu ñu jëlee yenn ruq yi moom dootuñ ca gaaw a génn de. Waaw, réew yi fi ayoo yëpp balaa ñoo wér dinañ wax lu set. Waaw, la ci des yëpp ni ma ko waxee woon rek, boo xasee ba dugg ci guerre, muy guerre civile di guerre sa diggante ak sa morom, dabbu daaxee rek a fi deseti, waaye defar moom dootul mun a ne, doo am original ba. Waaw, ay copie rek. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Jërëjëf Ablaye. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm, di leen jéggalu, di jéggalu bu baax. Waaw, yéene rek nag la ci jub ak lañ ci juum. Ñu yendoog jàmm.